Si nañ ci fas yéene ci dalal Seydina Omar Ba. Ñu ngi lay nuyu, kilifa Naka suba si?
Fay, Abdoulaye. Sant, alhamdulilah.
Ñu fas yéene ko door rek Walf Quotidien, lam ñu xëyee tey.
Waaw, yéen kaay gii di Walf Quotidien, Abdoulaye, dafa xëyee amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci crise yi nga xam ñu ngi koy nemmee ko jamono ci njàng mu kawe mi. Yéen kaay gi ne neexul ba ne waa université jamono ji ngi yàq seen faculté, ndax gouvernement bu Sénégal moo jël dogal kon tëj université, wax ne njàng du fa am. Lu yóbbee waa SAES yëkkat seen kàddu, wax ne loolu moom moo kaddu ci dal. Moo tax ñu jël dogal ne 6 fan jàpp 7 fan ci weeru novembre dañoo fas yéene banque seen yoxo lànk ne kon duñ ko liggéey. Noonu la ko yéen kaay gii di Walf Quotidien xëy fësale. Leneen itamit loo xam yéen kaay gii di Walf Quotidien xëy na ko fësal, te mooy waa ji ñu ne ab góor jigéen la, Yàlla dogal mu faatu, gaa yi jël ko daal di koy denc almer yi nekk fële ci Léona Niassène. Gaa yi dañu ko mujjee sulli, jël ko daal di koy jafal. Loolu nag doon loo xam lu métti la kii di procureur, ba tax mu sàkku ngir mbir ñu ubbi ci ab l'enquête. Noonu la ko yéen kaay gii di Walf Quotidien xëy fësal.
Le Quotidien fa la desandi.
Yéen kaay gii di Le Quotidien ne ab koor la, maanaam ab néew la goo xam ne dañ ko sulle fële ci diwaanu Kaolack ba noppi jafal ko. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Procureur nag ñaaw na jëf ji, mu jàpp na un acte barbare la, ba tax mu sàkku daal ñu ubbi ci ab l'enquête, ñi nekk ci ginnaaw ñaaw tef gi ñu jàpp leen jébal yoon. Noonu la ko yéen kaay gii di Le Quotidien xëy fësale.
Yéen kaay geneen, Enquête.
Yéen kaay gii di L'Enquête ne ab góor jigéen lañ wax ne moom moo génn àdduna fële ci diwaanu Kaolack. Moom waa ji nag jël nañ ko daal di koy yóbbu fële ci Touba. Waa Touba gàntal ko, moo tax mu dellu soit fee, moo tax mu dellu soit, ñu dellu soit ko fële ci Kaolack, denc ko fële ci armée Léona Niassène. Waaye ci bët set ga ci la ko ay ndaw ñëw daal di koy sulli ba noppi jafal ko. Noonu la ko yéen kaay gii di L'Enquête xëy fësale.
Yéen kaay geneen, Tribune.
Yéen kaay gii di La Tribune xëyee dellu soit ci ki ñu ne moom moo ñàkk bakkanam fële ci Kaolack te ñu denc ko fële ci armée Léona yi. Gaa yi jël kon daal di koy sulli, jafal ko. Yaayam nee nañ Cheikh Fall lay wuyoo, am na loolu lu ko metti jamono ji, tax procureur daal autosaisir, saako daal ngir mbir yi ñu ubbi ci ab l'enquête. Noonu la ko yéen kaay gii di La Tribune xëyee fësale.
Yéen kaay geneen, Source A.
Yéen kaay ngir Source A ñëw sol ay dàllam, dañu xamle kan moo di Cheikh Fall. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Nee nañ dafa génn àdduna, ñu jëloon ko kon daal di ko yóbbu fële ci diwaan Touba ngir denc ko fa. Waa Touba gàntal ko, ci la ko ay mbokkam jël daal di koy dellu soit fële ci Kaolack, yóbbu ko ci almeeru Léona Niassène, daal di ko fay denc. Waaye gannaaw ga nag la ay ndaw sulli ko fa, ma jël ko daal di koy sulli ak néewam ba noppi daal di koy jafal. Noonu la ko yéen kaay gii di Source A xëyee fësale.
Yéen kaay geneen, Le Mandat.
Le Mandat jox kàddu gi Mame Mbaye Niang, yëkkati na ay kàddam daal di xam ne lu jëm ci mbiru Prodac, ñaar moo ko ci teel. Bi ci njëkk mooy fexe daal bañ setal daram, ñaareel bi aussi mooy fexe ba la nga xam ne carrière am ci wàllu politique mën ko préserver. Noonu la ko yéen kaay gi di Le Mandat xëy fësal, Abdoulaye.
Yéen kaay geneen, Yor Yor bi.
Ngagne Demba Touré dalal ci laaj ak tontu gi dox ci digganteem ak suñu naataango yi. Moom Ngagne Demba Touré ma ngay yëkkati ay kàddam nga xam ne ni ñoom ñëpp ay patriote lañu, te seen projet bi nga xam ne lañu moom lañu jël teg ko ci loxol Ousmane Sonko, xel xalaat ci àdduna ñu ko ci deltu ginnaaw. Noonu la ko ñu koy war. Noonu la ko yéen kaay gi di Yor Yor xëy fësale. Moom Ngagne Demba Touré nag yëkkati ay kàddoom daal di sàkku kon ci opposition bi ngir ñu boole joolo, ngir ñu gën a boole joxante loxo, jàmmaloog président ak Macky Sall nguurum. Lu ko mooy kat dana fàqati nguur gi teg ko ci loxol kii di Amadou Ba. Noonu la ko yéen kaay gii di Yor Yor xëy fësale.
Yéen kaay gi di 24 heures.
Yéen kaay gii di 24 heures dafa xëy dalal soxna Mimi Touré ci laaj ak tontu gi dox ci digganteem ak suñu naataango yi. Moom sax Aminata Touré ma ngi indi ay leer di wax lan moo tax mu bëgg doon candidat ci élection présidentielle yi ñëw. Noonu la ko yéen kaay gii di 24 heures xëy fësale.
Yéen kaay geneen.
Élection présidentielle 2024 yi di ñëw, boo moyul dana bari lool ay nit ñoo xam daañu toog seen kër duñu wote ji. Kaddu yi nag ki ko yëngal moo di professeur Pascal Oudiane, enseignant chercheur la nekk fële ci UCAD ak UGB. Moom dafa jàpp ne gouvernement bu Sénégal yoon wi nga xam ne jël na ko ngir écarter yenn candidats yi, loolu tax na teel jamono ji askan wi amatul kenn si ñoom koo xam ne sawar nga ci wàllu politique. Noonu la ko yéen kaay gi Sud Quotidien xëy fësal.
Yéen kaay geneen, L'Évidence.
Situation politique sociale, maanaam réew bi jamono ji la muy dund ci wàllu politique, di ko dund kon ci wàllu nekk ak dund doomu aadama yi. Noonu lu yitteel Boubacar Camara mi njiital PCS jënko tabax, yëkkati na ay kàddoom daal di xam ne ni est-ce que jotul ñu waxtaan jëm a xool élection présidentielle yi naka lañ koy mën reporter, ndax élection mënta am ci réew mi te fekk Ousmane Sonko du ci bokk. Élection mënta am ci réew mi te ñu jël ay militants ay responsables daal leen tëj ci kaso bi. Noonu la ko yéen kaay gi di L'Évidence xëy fësale.
Yéen kaay bi di L'Info.
Place Faidherbe léegi ñu ngi ko duppee place kii di place, ñu ko tuddee ko place Macky Sall. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Ci ay kàddoom sax moom njiitu réew Macky Sall delloo na njukkal Aliou Ndoye mi maire Dakar Plateau, waaye tax xam ne jot na kon waxtu jot na kon ñu soppi yenn tur yi, tuddee ko daal ay tur yoo xam daanaka moo gën a dëppook ñoom seen culture. Noonu la ko yéen kaay gii di L'Info xëy fësale.
Le Soleil desandi fa.
Le Soleil ci loolu xëy dellu ne président Macky Sall ma ngay delloo njukkal Aliou Sall, Aliou Ndoye.
Le Peuple
Le Peuple ne inauguration avenue Faidherbe léegi kon ñu ngi ko duppee avenue président Macky Sall. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Aliou Ndoye moo def lu ni mel. Président Macky Sall yëkkati na ay kàddam kon daal di rafetlu taxawaayu kii di Aliou Ndoye, Abdoulaye.
Donc yéen kaay gii di Stade ak suñu lamb.
Yéen kaay dafa xëyee dellu soit ci cérémonie Ballon d'Or 2023 ñu ngi koy amal fële ca Paris la France.
Bu 19h45 jotee lay doon. Yéene kaay gi bu ñu deful ndànk, Messi moo koy gàdduwaat. Te bu ko gàddoo nag, bi mooy doon juróom-ñetteelu Ballon d'Or boo xam ne gàddu na ko ci carrière am. Noonu la ko yéene kaay gi Stade xëyee fësale.
Suñu lam lam ñu dikke.
Open press Ama Baldé, ñu ngi ko jàpp ni ëllëg ci talaata ji fële ci stade Alassane Djigo. Yéene kaay gi ne waa Pikine yëpp ñu ngi xaar Ama Baldé, ndax 4 at a ngi nii bëriwul. Modou Lo la fas yéene daal dajal ngir titre roi des arènes. Kon Pikine yëpp daal mobilisé wu nañu di xaar kii di Ama Baldé. Noonu la ko yéene kaay gi di sunu lamb xëy fësale, Abdoulaye.
Ma ngoog, fës na. Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal ci xëtu yéenekaay yi.